La ñuy gën a yëkkati. Yow tëddil seede yàlla, tëddal si biir, ñu lay sànni ay xeer. Kon defe naa ni yooyu ak yu mel ak yeneen yi yoo xam ne footu biir la, du ma fi nekk tey naan lii wala lii, mais am naa fi samay rakk yoo xam ne vraiment dañuy déggante. Safara bi mu waree bëree, dem naa ay point de presse am, contact gu ma ak moom, boole naa ko turandoom, woo ko seeg mook turandoo yoru turandoom, jàppale ko, yóbbu ko ci Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara jàppale ko, ma jël sama wërsëg ni mu toll ma jàppale ko, ñaana ko yàlla na ko demal, yàlla may la ndam, yàlla may ko ndam. Bu Siteu bi waree bëree ma woo ko, ma ne ko man yoruma xaalis, li ma seq ak moom seq ko ak moom ak keneen ak keneen. Mais du guy gi tey day ñëw tey ñu naan ko ñëwal ci école beeg ay dépassement di fa am ak école bi jaxasoog cool yi bareeg ak yeneen ak yeneen yoo xam ni tey loolu fóotum biir la, ñu xam ne li may wax. Sagam mag ñi seen bopp si yéen biir xam na li may wax, wala nag xale yi. Kon buñ toog fenn naan guy gi dafa war a ñëw école ba, dafa war a ñëw école, dafa war a ñëw école ba. Man professionnel laa, damaa tarbiyu ba agsi fi ma agsi, lu may def lu ne daf may leer.
Léegi ñu génn ci école bi, dañu bëgg nga ñëw ci sa diggante ak Quench, ñëw ci sa diggante ak Franc, ñëw ci sa diggante ak Diène Diouf Kayre. Kun la ci jox nga ne bëri woo kooku guy gi, kon fan kan nga bëgg bëri ah?
Dama ni la, man daf ma dañaa jël téléphone man leen Quench dinaa ko may chance.
Waaw.
Jógewuma ci non xaaral non Bébé Diène loolu bu fi xam nga loolu fi indoon
Ak Bébé Diène maa ko ci boole.
Première Quench ba pare.
waaw, loolu fi indoon problème bi.
Waaw, Quench, waaw.
Première Quench, waaw.
Comprendre nga, ku bëggul Diène Kairé ma gàttala foofu, doo bëgg Diène kii.
Bébé Diène.
Non, bañu ma sax Diène Kairé, mais bi ñu may jox Diène Kairé boobu accepté, dama ne liggéeyaat ba ci kanam. Moom it Diène Kairé tonn ma tonn bu rafet.
Waaw.
Mais ku bëggul loolu mu nekk si tête de liste di nga ñëw di ko poser question, loolu mooy loolu close ball, bul defati débat boobu.
Ñu dugg ci waaw.
Waaw, beneen bi mooy dama ne la Quench dafa toog, man leen booy bii de wax dëgg yàlla moom bokk na ci may chance, dinaa ko may chance.
Franc.
Loolu jógewul ci man ba tey, du man du ma waxantu, jógewul ci man, dama ni dama koy may chance.
Waaw. Ba tey promoteur bu ko bëggee
Mais dafa am plan A, plan B, plan Z. Plan A, plan B yëpp dem na. Eumeu Sène mi ngi ci combat, nekkuma fi di xaar.
waaw.
Suñ ma joxee loo xam ne jaral na ma ko ci booy boo xam ne man nee naa dinaa ko may sens, dama koy may sens absolu, parce que man mun ma wax démb tey wow na tey man ñuul na tey man xees na.
Mais am na promoteur bu bëgg combat bi yow Quench ah.
Non, xaaral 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 xaaral, moom laa lay wax léegi. Xam nga sànq ci biir wax ji yaa ngi naan actualité loolu, mani la am na ñu bëgg samay combat, nga ne ma benn man la ba ñett, mais am na ñoo xam ni dañ la naan combat bi maanaam moo ñuy yàq.
Waaw.
Yow déggoo tey li tax ma lay wax de, ñiy yàq ne la bi maanaam loolu bul tëggal guy gi bu mu bëree quoi, ci gàttal ma jaar foofu.
Te pourtant amoon na ko ci sori lool sa diggante Quench.
Bay baal li ma lay wax nii, li tax man may wax daf ma ñor, musuma waxee nii, mais suñu borom rek moo fi nekk. Te promoteur bi ngay woo, boo ko wooyee ba promoteur sax, heureusement sax bi ma wooyee ne ma combat diw diw nee na neexul, dama ko nu seetal bu neex reetaan, du ma tudd diw, yàlla tere boo tuddee diw may ko promotion.
Promoteur nii la la ko waxee.
Waaye sa waay man du ma fenn, am na yoo xam nit du ko def, côté boobu laay waxee, du coince rek de.
Sa diggante ak Franc.
Waaw, xam nga sàng rek.
Bala mu ko jox sa combat ak Franc, Gaston Production bëggoon nañ ko pour le 1er janvier.
Waaw. Waaw.
Lan moo indi blocage bi?
Waaw, mais sama combat ak Franc damay wax ci moom ñaari baat, mais Franc moom du ma ni sax bu ma bëreeg moom dinaa bëreeg moom, loolu yabaate la, parce que mi ngi ci ay dynamique, te bu ma nee du ma bëreeg moom wala nangam dañ naan guy gi mi sax ragal la, parce que tamit wax dëgg yàlla def na lu tax ma bëreeg moom.
Dynamique de victoire, waaw.
Néew ma tamit kii yu ma ko quoi, wàccewu ma ko, mais ñoom xamal benn lobby day am mbër di nga daan benn semaine rek wala benn un mois rek di nga dégg lu ne coow dalay topp. Man jaar naa foofu, man sama coin laa toog, xaw ma damaa tëdd di nelaw, xaw ma tëdduma di nelaw, mais promoteur boo xam ne man jubóo naa ak moom damay jël combat bi bëri ko.
Mais ban combat nga gën a soxla?
Dana xaar xaar xaar, promoteur boo xam ne jubóo naa ak moom damay jël combat bi bëri ko, mais ci kaw lan jubóo comme lan Franc bu muy bëri moom lan moo tax muy bëri moom tey? Kon jeex na buñ ko ah.
Est-ce que xaalis kese moo war a tax nga bëre ak Franc?
Non man Lamine ba ma daanoo ba tey li may teg sama yaram man xam naa ko. Ba ma daanoo ba tey li may dund man xam naa ko. Man rus naa jël combat boo xam dañuy dem guy gi ñu ne guy gi nekkul ci état. Nee naa la keroog, nee naa la bu ma duggatee ci stade yàlla suturaal ma we du metti ma soxaale ko, parce que combat bi daf ma jàngal lu bëri. Combat bi mu desee 2 jours laa nekk ak Laye Gueye sama coach, di ko nuyu au passage. Laye Gueye ñu taxaw ni mu jàpp sama tànk, ma ne ko Laye suba damay def médical de, sama tànk mënul pousse mënul paas. Babacar sax ndeysaan ñëw na sama ëpp xaw ma lu ma doon def, Babacar ne guy gi mi tànk bi day medd de, xam moom dafa sob, dafay gàtt toll ak tànk bi. Après bi ma ko Babacar waxee, ma ne ko yow mi am xam-xam de, noo xamee sama tànk bi? Mu ne xam naa ko. Laye Gueye ne ma day metti, ma mun ma kon sama médecin bi ma bëri daf ma mere ba tey, seex mi ngi nii di ma dégg, daf ma mere ba tey. Ma dem sauver journée bëri parce que yàq na ñetti yoon te nit du ma jàppal sama combat, ma dem ak sama ngor. Parce que li tax nga dem ak sama ngor dem sauver journée jàmbur, mais sauver journée jàmbur ba sa carrière nga bëgg ko sacrifier ci làmb, du ma dara. Di ñaan yàlla mbër yëpp wér, mais man de weex bu ma doon metteeti ak combat yi may jëm Preuve rek moo ma ci war. Te man xam naa ni preuve moo ma ci war.
Guy gi Guy gi, li ngay wax tamit am na sens, neex na, mais tamit foo ngay répondre suñuy question tamit mu gën a neex, du dëgg? Li ngay wax tamit am na sens, neex na, macha Allah, mais suñuy question tamit suñ la posé da ñuy tontu attentivement, ñun tamit ñu xam li ñuy yóbbu ak ñuy déglu tamit xam li ñuy déglu. Sa diggante ak Franc, nga ne xaalis la, moom mu nekk mbër boo xam ne musul am défaite, tey nga bëreex moom daan ko, am na fu mu lay yóbbu ci làmb.
Loo posé? Waa déggoo li ma la xanaa yow da nga maa wax man du ma bëri, néew ma du ma bëri moom, mais dama ne xaalis la. Tegal fii xaalis bi léegi nga ñëw.
Waaw, dëgg la, carrière yi bokkul, mais am na fu mu lay yóbbu.
Wala nga woo Ibulaay, ana Ibulaay? Wala Ibulaay.
Mu daan la, am na fu mu ko yóbbu, nga daan ko, am na fu mu lay yóbbu. Sa diggante ak Quench, lan moo tax nga ciblé ko ne bëgg nga koo may sens, lan la?
Sawaay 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 Fatma, yow xamoo question bi, yow da ngaa neex wal da nga ne xaw ma nangam nangam question yi. Tegal fii wala nga woo Ibulaay léegi. Soo woowee Père Djili léegi, soo woowee Père Djili léegi nga signé. Coins boobu ngay wax wool nga te man nekkuma fi di waxantu yu kenn xamul, parce que Eumeu Sène laa doon xaar. Làmb nag dafa am foo toll da ngay xaar, sinon nga yàq sa carrière. Mais mënu ma toog benn année, toogaat benn année di xaar Eumeu Sène moo kii mu war a bëreeg Balla Gaye, te diggante bële xamagoo ci kaw bu ñu tàqale ko lu fay am.
Guy gi, ndax mën ngaa daan Franc?
Waaye Lamine, boo ma ko posé te question ñu génn la salle bi de.
Ndax mën ngaa daan Franc?
Waaye yow Lamine, boo ma posé question yow.
Question la mi la nee na ndax mën ngaa daan Franc.
Waaye saa waay Lamine yow it, Lamine yow it.
Non, ndax mën nga koo daan?
Waaye saa waay Lamine, question boobu yaa ngi yàq samay waxtaan. Waaye tamit gain Lamine, man bugguma bëreeg mbër boo xam ne dañ ma ne yow yaa ko mën.
Non, dama question la, dama koy ndax mën ngaa daan?
Saa yi xoolal samay làmb, xool samay tàkkusaan jour.
Def nga fi lu ne.
Non, pas def nga fi lu ne jour boobu ñu ñëw.
Non, def nga fi lu ne, yàgg nañ laa topp ay combat yu bari seetaan nañ ko, ñu seetaan
Saa waay pas yàgg a topp, dama ne la nañ la xool combat yi nga xam ne dañ naan guy gi du ci génn. Man loolu mooy sama combat. Mais
Waaw, Franc bu Franc yu mel noonu la. Dafa mel ni combat sa diggante ak Ama Baldé 2012 bi nga koy jël, mel na ni bi ngay jël Siteu.
ba tey bokkuñu sax.
Waaw, d'accord.
Non, ba tey bokkuñu.
Waa léegi Franc moo gën a dangereux ñooñu kon.
Non, pas dangereux, dama ne ba tey bokkuñu parce que li ma ci dégg dafa bëri. Parce que li ma ci dégg, parce que tamit même bu dul dara, mbër mi dégg naa ko ci actualité, ah ñu def ci close, ma wax mu close, ñu dem ci leneen. Mbër mi dégg naa ko sax ñu invité ko benn télé, ñu ne ko guy gi mu ni jàpp jooy la. Li ma gën a métti moom,
Ban moom Franc
Mu ne
waaw, jàpp jooy la.
Mu ni benn jooy.
jàpp jooy
Waaw, loolu non, jàpp jooy, waaw, benn
benn jooy, benn jooy la quoi.
benn,
affaire boobu tëdd naa ba kii jour boobu maa ngi bëgg woo Ibulaay quoi, xam naa.
mais loolu est-ce que nekkul stratégie lay teg rek?
Waaw, stratégie la Franc bande la.
Waaye man kenn damaa mënatul a teg stratégie ci àdduna.
Mu ne
Dégg ma nga ne kenn
Ci àdduna. Ci àdduna kenn mënatumaa teg loolu, pare naa ci.
lan la loolu
Xawma ko, pare naa ci.
parce que sama question bi tontu wu ci de.
Non, da nga ni ndax mën nga ko daan, mais ku la ne Lamine boo ma ko tontoo tey génn salle bi, xam ne kooku metti na ko.
Waaw.
Lamine, man sëtu Omar Ndak la, sama maam moo demoon Samba Saay, dafa am luy nelaw fii, dafa am luy nelaw fii. Maa yow ci géew rek guy gi nekk say mbokk faaw ñu dem waa ji.
faa mu yeewu.
Déggoo ma de Lamine, bu doon tey ñi ma doon sot ci làmb di def sama adversaire di ko jàppale, mbër mi may dajal doo des, doo doy. Mais bu ma amee combat tey, ñi nga xam ni tey seen yoon nekku ci, yàlla dëgg leen moyen ni dañuy mel ni yow da nga leen rayal seen taaw. Bari na, bari na, non bari na,
Yaa ngi wax lu am solo ci tomb boobu. Ñi nga xamante ne da nga am combat ñu ciy def dina yàq ñan xanaa dëkk ñu kii waay.
non bari na, bari na, barki sey naa ma. Non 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 non, dama ne loolu bari na. Li ma wax loolu ku def loolu di nga xam sa bopp. Wax boobu moo gën a neex, man du ma gaarwaale.
Non abu, loolu duñ ci wax, mais yow fa nga tolloon di sempi
Léegi
Waaw,
guddi yooyu la Franc toll
non non
Ndax
di bëri di daan.
non, ma guy gi
mën na yegg.
Ah, ndax mën na yenu Franc?
guy gi du guy gi buy bëre.
Non, fan la koy jaar?
Waaye yéen Franc dafa mel ne xanaa Franc, xanaa non, xanaa Franc moom bi ngeen yow yéen ñaar da leen ba ngeen demee def leen émission bi ak tel de Franc.
Ah déedéet.
Non non, mais du Franc, du Franc bi, maanaam Franc wax naa ci, close naa ci. Yow léegi Ibulaay ngi nii.
Non, close ci dara.
Waaw, kon yow ñetti avance yi ñoo la fi bàyyi.
Pas ñett en ñoom ci bàyyi. Man dama am plan A, plan B, Z.
Non, waa yooyu réussirul kay, garaaw.
Mais plan A, plan Z yooyu B yaa déglul plan A. Voilà, loolu laa la wax, dama ni la nekkuma fi di xaar. Mais comme que boo nekk jógee ci combat, gars yi dañ lay ruux, dañ lay ruux, dinaa muy moom dañ lay ruux, dañuy defe ni asamaan si bu ñëw da nga naan non non, sunu borom benn loxo nga koy téye nii te affaire du foofu.
di jàmbe,
Léegi nag yow mi ñuy wax, yow xam nga ki ngay waxal tamit xam na boppam li lay jaral wala li koy jaral, ñoom xam na ki ko jaral te mu bëgg ko tëgg décroché ko. Su ko yàlla natoo mu nekk tey wërsëgam, nañ woo Père Djili. Suñu woo Père Djili sama ménager ne ko nag yow ndax guy gi nangam nangam ba xam guy gi ci moom lay dese wala ku muy dese la tax nag moom combat bi taxaw du ay waxu kese, du waxi kese, sàkkiruma suma carrière. Tey boo ma woonee ma Eumeu Sène, man maay jël combat bi dem bo ne la boo paree jox ma reliquat bi. Tey soo ma woowoon ne waaw ci Eumeu Sène rek lay wax, parce que tamit mbër boo fa waxee mu yaakaar ne yow danga ko te man mbër yóbbulu ma dara ci àdduna, parce que am naa fi tàkkusaan bu ne man naay wax nga reetaan nga dugg ci géew ma daan la dem ñibbi.
loolu mooy sa intérêt loolu.
Non non, loolu mooy sama slogan ci làmb, naa wax nga reetaan amateur yëpp bëgg nga dugg ci géew ma daan la dem ñibbi. Waaye nag du ma wax sama gémmiñ gi lu bon, bëgg naa ba may wax ni ñëpp di ree ma dindi émotion bi am ci tuyaaba.
Léegi pël
Bëgg naa bu ma duggee ci géew bi ma daan la nit ñi kontaan, ma ànd ak samay supporter dem.
Léegi guy gi dafa toll ci may essence.
Man damaa may sens, maa njëkk a may sens, damaa may sens, may sens may moom indi fii.
Koo may
Am boo ñaay may bëri moom dama ko may sens. Seetlu li ma la wax.
Ah, Boy Niang dafa bëri ba fekk si la.
Barki Seexu Tijaan bi may bëri moom kase bi bokkul.
Non, non, kase yi duñu benn, mais daf ko dafa bëri ba fekk si ko garab ci kaw lay fekkante.
Waaw. Ku mais ku kase non déglul bàyyi bàlla bul indi polémique, dama ni la.
Non, non, loolu amul polémique.
Non dama ni la, non dama ni la
Waaw, parce que Boy Niang dafa ñëw jàpp Sa Thiès daan ko.
Non, garab ci kaw lay fekkante, dafa rampe.
Non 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 dama ni la, non non néew ma la Boy
Géejawaay.
Dafa dugg Géejawaay am daan ko fa daan fa wala.
Niang dama ne mais su ma doon mais su ma doon xool tey problème kas du ma bëri moom.
Yow ci kase ngay wax quoi, kase.
Côté boobu laay waxee. Bi may non léegi bàyyi bàlla, bàyyi bàlla su ma tudd Boy Niang day ndur dama koy tuutal te vraiment il est relation particulière après lamb ak keneen.
Ah ndeysaan, léegi ay xarit ngeen.
Non pas ay xarit, mais dama ne la il est relation particulière bi ma daanee ci suba gi ci guddi gi moo ma fayal péage te fu ma gisee day rafet. Kon defe naa kooku mënu moo bëree ba moom pare di wax ci moom lu ñaaw. Muy Siteu, muy tey Rëg-rëg mii daan ma tey. Te muy Ama Baldé. Ama Baldé keroog bi ma demee seen kër ñëpp dañoo defe nii maag Ama Baldé relation particulière moom moo muy waxaat ne ma Saer sama combat maag yow ci dëju Paa la Njaay bi non loolu xaalis la ñu waxtaan ci di kafante mbalagante rek te buñ dajawaatoon di ngeen ni xanaa di ñaar ñu yow loolu mooy nit. Mais bu ñu tey boo ñaa ma wax ci moom ni day nduróog tamit te du actualité.
Loolu mooy lamb. Non, non, waxoo ci moom dara lu aay franchement.
Beneen bi mooy
Non, balaa ngay ñëw ci beneen bi, dañu bëgg lu leer promoteur yi lay seetaan.
Ibulaay ngi ni taxaw.
Ndax waa déglu ma rek, ndax guy gi pare na pour jël ñetti avance ñetti mbër yi? Wuy ma, lii laa bëgg mu leer.
Oh waaw, mais Ibulaay du bind sec bi.
Nee na pare
Mais Moussa Ndoye tamit.
Non, wuyul.
Non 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 Moussa Ndoye
Non, Moussa Ndoye.
Eh
Non, dañuy bëri Père Ngouda li fëgg dugal Père Ngouda bëri na Moussa Ndoye.
duñ bëri waaw Lamine
Abu, bàyyi ko mu wax fii.
Moussa Ndoye suma frère la.
Affaire Père Ngouda bëri na.
Non pas père Ngouda, suma frère la, suma deret la loolu.
Mënoo bëre ak moom.
Non duñ bëree.
Mais ñetti combat yi pare nga pour jël cachet bi, buñ la fayee nga bëri?
Mais Ibulaay mais Ibulaay moom xanaa du ñëw bind sec bi.
Non, waxuma loolu, ñetti combat yi dama la laaj ndax pare nga pour jël ko.
Mais ku la bari bal yombal naa la ko.
Waaw, ok, loolu leer na.
Jeex na bind sec bi.
Léegi guy gi dañu dégg ne da nga changé staff.
Waaw côté boobu bàyyi bal la loolu moom waaw dama ci sawar. Staff bi ma changé loolu ñaari cumukaay mooy ñi ma xam ne ñoo doon sotti gàllaaj loolu.
Minute bi tax mu fay
Yaa ngi dégg ñi ma doon sotti gàllaaj bi maanaam ñi ma doon sotti gàllaaj kenn ki suma xarit la maa ngi moom ñooy defandoo démb rek ñuy déggante maa ma nii ngi entraîné muy góor Njaay nii ngi entraîné nii ngi entraîné naa la topp kii mais biñ demee ba seq liñ seq defe naa ni liñ doon seq tey ñoom meruñu man meruma parce que bu combat amoon am na lu ma daan joxe avance bu combat bi jeex tamit am na lu may joxe mais defe naa jour combat bi may bëreeg Boy Niang bu yoru moon xaalis li ma yor tuuti ma yor benn 500 000 500 000 bi ñu daje dànk jullikaay yi ñi may déglu wàcc na xam ne fii dànk jullikaay yi di fi ñuy jullee ma yor benn 500 000 mais góor a nante la góor moom du bàyyi xaalis bi dem ñu waxtaan ba nar a coow foofu na ma ne yoruma mun noonu bàyyi la joxe li après ñoom mottali ma jël 500 000 bi séddale leen ko bi ñu xëyee suba ma soxla meewu meew benn meew ma ne ko meewu jur quoi nuñ dem wutal ma meewu jur bi parce que combat bi dafa dëgëroon affaire yooyu kenn ki ne bu dee man ak man du am meewu jur te fekk boobu joxe naa sama 500 000 ba pare ak yeneen détails yi te buñ demoon sax ci sëriñ buñ manqué 1000 francs man maay jël envoyé ko sëriñ bi ñu dem maa leen fa yónni.
minute bi da ngeen ko taala.
Kon defe naa ni loolu amul loo xam ne yoreel naa wala ma seq ko ak ñoom. De combat daan jot ma jël xaalis bu takk jox leen ko avance xaalis bu takk retour.
pour dugg si àll bi.
Non xaalis bu non xaalis bu ñuy dugg ci àll bi maa leen koy jox mais xaalis boo xam ne.